Gaal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujung ya jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum, bonjour, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi, di leen wax ñu dal ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ni mooy Seetu Sénégal. Di leen wax ni teg tey nag dañ noo bett ba daal di bett samay jigéen rek. Am na ñu doon maquillage ci plateau beeg yooyu noonu yëpp, mais c'est la télévision, on vit comme ça, on vit naturellement. Di leen nuyu, di leen nuyu. Bàyyi la ma yeggal sama nuyoo waaye di nuyu fi ma jógee muy jàmm gën Kër Massar, sama waa koñ Daaru Salaam. Di nuyu képp koo xamante ne mu ngi toog di ñu seetaan, rawatina ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw ak ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci laalu hôpital yi, plus particulièrement waa Camp Pénal. Maa ngi ñaanal Yàlla bu baax sama jabar yi fa nekk, Yàlla génne leen ci barke Seydina Mohamed. Waaye émission bi nag du ma ci wéet benn yoon. Émission xale la, émission enfant la, émission de la jeunesse. Kon lépp luy jeunesse rek may nañu ñu def ko. Du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama ñaari jigéen yoo xamante ni c'est des enfants, c'est des gamines. Je vous salue, Soupa et Ndaxte, comment vous allez? Pare ngeen maquillage?
Yàlla baax na kay, ñu ngi ci jàmm kay, di la sant rek, di la sant rek, di sant réalisateur bi, waaye di sant ndax nuy naa Yàlla baax na.
Ndaxte génneel kii bi rek, ana kii Ana li nga doon jàpp?
soir la.
Ana li nga doon jàpp?
Yàlla baax na, lii kay moom heureusement fi mu ñu bettee baax.
Dégg nga, plateau baa ngi naaw.
Comme que dañoo bett ñu maquillage rek, loolooy li gën. Waaye ñu ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, di amati mbégte comme tous les mercredis. Comme on le fait, c'est jeune et fun, ah. Comme ni ñu koy defee rek. Mercredi xale yaa fi nekk, ay muumin lañ, moo tax ñu ñuy bett di ñu def ay yëf. Ñu oyoowee y a des plannings, yooyu yëpp dinañ ko indi sax nag, ah. Ay catégorie.
Catégorie keppal neem.
Yow loolu lañ gëj a def ay
Catégorie kepp neem za kepp eh eh.
Nemza.
Ni dédiro au nom de fii.
Un nom de garçon.
Tâche.
Catégorie.
Eh, fàtte na, xamul dara, mu naan te catégorie, tëjal sa gémmiñ, mu naan catégorie ndaxte
Ba koy jaaree di leen nuyu nos amis chers téléspectateurs. Ah, émission xale la, moo tax ay moomin lañ jam la toppewuñ dara. Noonu Ndiaga Ndour mi ñu fi indi dañoo indi ba pare regretté ko.
Moom duñu seetaan.
Ak BSDA BSDA.
Dañoo jéppi ba duñu seetaan. BSDA toppewuñ dara. Eva ngi nee de waaye xolam tàng na. Jéggal leen ñu rek, yéen a teg ci kaw plateau bi instant bu direct bi tàkkee luñ saf la ñuy def. Di ci jàllale, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm seen émission seetu bi. Di leen wax ni que nag émission xale la, surprise yi ñu leen indil. Fii ci kanam léegi di ngeen ko gis, ay ndaanaan lañ leen fi nii, macha Allah, Toch.
Waaw, tey am nañ ay gan de, ah.
Waaw.
Tey am nañ ay gan yoo xamante ne am nañ ku war a jóge Kër Massar, benn xale bu ndaw, jeune talent, ñu naan ko Talla. War na fee ñëw. Waaw, mën a way lool. Supa. Jërëjëf. Ay Sénégal.
Yow la lay de.
L'international Talla yaa mën way.
Damaa xam ne xamul Talla. Damaa xam ne musul dégg Talla wooy ba loolu dama leer. Waaye Fit moom.
Talla di sama xarit. Ma dégg
Fit moom buñ ko dee Supa, foo juddoo?
Ma dégg Talla ay yëfam, ma koy yàgg suivre di dem ci xew yi, xew ma dem fekk fa Talla. Ma Tënkam kenn tos.
Supa. Supa, fan nga juddoo? Dama lay laaj rek ngir Yàlla, wax ma foo juddoo.
Pikine.
Pikine.
Maa ngi
Jërëjëf, ah jërëjëf, nii la mën a mel.
Nuyu naa leen.
Nii la mën a mel, kii Pikine rek la mën a dëkk. Waaye am nañ fi tamit beneen ndaanaan bu mag a mag de, ah. Balaa ñoo dugg ak yéen ci ndaanaan yooyu yëpp, di leen wax ni ngeen dal ak jàmm ci émission bi nga xamante ni c'est pour la jeunesse. Xale yi lañ fiy gën di woo. Jaam gën a xam ndax dañuy bëgg ah ñu mën a génne seen talent. Am na xale yoo xamante ne ñu ngi toj TikTok bi, ñii di toj jàkkaarloo bi, ñii di toj leneen ak leneen, ñu am talent lool waaye kenn mënu leen ràññee. Waaye daf fiy baax nag léeg-léeg ñoo am ay mag ñoo xamante ni dañuy bëgg ñu ñëw bokk xale yooyu noonu plateau yi, parce que xale yi rêve la si ñoom. Da ngay gis xale yi nekk ci jàkkaarloo yooyu, mais dañu rêvé lu dul bokk ak yenn mag ñi plateau wala affaire yooyu noonu. Émission bi loolu moo ko gën a waral, ñu jàngee ci mag ñi, mag ñi joxaat leen quelques idées, ah ñu daal koy njar foo kafretaan bi passé. Nag am nañ fi émission bu bees, ñaari xale yoo xam ni te compté nañ ci réseaux sociaux yi ba ñëw taxaw fii, ku ne naan sa morom maa dàqa way.
Mais loolu àddina koy waxtaanee.
Mais loolu dafa neex.
Muy Sabali ak Cheikh Seka, mu nekk ñaar ñu réewaay, samay xarit lañ, nit ñu baax lañ. Waaw, ñu ñëw fii dëbb ko ba mu mokk mbax. Tey nag dañoo am benn jeune talent boo xamante ne ak benn koo xamante ni kenn doot ko présenté ci art bi. Waaw, ñu fas yéene ñëw rek daal waxtaan ñu. Balaa ñuy waxtaan ñoom dañuy daal ñaan clip rek.
Waaw, il faut ñu fecc nag.
Waaw, dañoo bëgg a fecc.
Tonton.
Ban clip lañ ñu war a may sax? Ban clip lañ ñu war a may?
Tonton Pape Laye, tonton El Hadj Malick, may leen ñu.
Ah waa léegi Amadou, eh xale bi nekk ci clip bi, xale bi nekk ci clip bi, xam nga.
Xaw ma ko de, waaye jekk na de.
Xamoo leen?
Xamuñu ko de.
Xam naa ko, sama xarit.
Ah.
Waaw, yow gaaw nga xaritoo.
Sama xarit la.
Instant li ma leerul ba xam mooy ñun ñoo nekk ci antenne ba léegi wala son bi mooy dugg.
Waaw, du leen yóbbu antenne bi ñu jëw tuuti.
Ndaxte yaa ngi doon waaj a suivre lu neex rek.
Taxuraan.
Ndaxte yow foo juddoo?
Ko gis nga.
Yow foo juddoo?
Man.
Waaw.
Thiès kaay.
Ndax sa diggante Yàlla yow juddoo Grand Yoff yow. Kii Li nga mbaari nii njool ko daal di.
Non, non, juddoo ma Grand Yoff. Waaye lu moo dee tamit su ma ko amee du ma ko bañ.
Yow sa fecc boobu la xale di challenge, gis nga loolu.
Ban la ci, ban la ci?
Kii ci fecc bi yaa ko moom de.
Man benn fecc laa amoon.
Def ko.
Mooy kii bi. Pendo gise bi.
Du boobu de.
Pendo gise bi mooy bii accéléré bi. Man boobu laa amoon.
Ah, amoon na boo génnee keroog mama kii Adja.
Adja.
Xam nga damay génne
Mama Adja, mama Adja bii rek génnee. Mama Adja.
Ah, mama Adja moo génne bi.
Waaw, Adja.
Ñetti baaraam la ci def.
Nuyu nañ la moom bii rek.
Samedi bi passé damaa amoon ngénte, maa ngi jégalu, moo tax ñëwuma.
Yéen ñaar ñëpp ñëwoo leen. Waaye samedi bi passé tànganaa gi.
Tànganaa.
Man ndawal li, pomme de terre beeg sauce bi.
Seen diggante Yàlla tànganaa ngeen defoon.
Adja fii dëbb nañ ko ba mu mokk.
Yow est-ce que xam nga man tànganaa rek laay reeree.
Tànganaa yi fii.
Mayga, maa ngi nuyu Missy.
Fan la ñu nekkoon jege.
Missy Mayga, Youssou Touré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mama Adja sax dañ ko war a woo sunu émission bi muy ñëw ñuy ñeen kii.
Ah, dafa war a ñëw de, mu indi jus.
Ambiance bi fii am. Mama Adja dina xaj. Fii ay xale yu réew fi ne. Ay xale yu réew fi ne, xale yu perturbé.
Tata Ndiaga, nii nañ la.
Tey nag
Tata Ndiaga duñ seetaan.
Dañuy daal dalal suñu gan bi.
Macha Allah.
Ah, surprise la woon nag, waaye mun nañ la bàyyi yow nga présenté ko. Adjaratou Soupa, ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi.
Waaw, jërëjëf.
Ki nga xamante ni Ah.
Kooku teg ko bàyyi mu présenté boppam.
Jërëjëf, noo xoolal dama koy yéegal.
Ndax loo ko présenté présenté du doy. Ndax kooku rek ci kaw seen.
Du doy. Wallaahi.
Waaw, mais xam nga dañuy làbbaliwu fas rek. Ndax ëlliw nee na.
Ëlliw.
Gaynde bu yóbbee muus rek ca doxin Ndax candidat yëpp moom la ñuy campagne.
ca doxin wala. Waaw.
Waaye candidat yëpp ci réew mi, kenn la ñuy campagne, bongo maan bu mag bi nag mooy Babacar Bongo nga xam ne moo nekk ci xolu sénégalais yi.
Dëgg neexul de.
Moo nekk ci xolu xale yi. Nee naa la bu ambiance ñu jël, lu mu def ñu jël.
Buñ dee waxante dëgg rek.
Waaye Babacar, da ngay doxal nànk, nga temp nànk, daal di may indil bongo yi. Babacar, fan nga nekk bébé?
Ana moo bébé.
Wax dëgg fa Yàlla, am na fu mu fekk bongo.
Ah.
Waaye am na fu mu ko yóbbu tamit.
Dëgg-dëgg.
Ñëwul ci bongo jaay jaay ñàkk jom.
Ku may woo maa ngi
Sañse lu rafet, xeeñ lu neex. Di bongo fu ne ci àdduna.
Bébé Baba sur scène.
Dëgg la, ki may woo maa ngi en direct.
Daa ko lay woo kala safar bi wala.
Mi ngi may woo de.
Mais noonu lañ koy wooyee léegi, bébé Baba.
Bébé Baba, Babacar.
Ba.
Baba.
Babsu.
Bébé ba.
Babsu bu.
Fanta bu moo ko wooyee ba.
Biba.
Bébé ba.
Barke Alxuraan karim, xaaral ma xool ko ndax micro ma ngi tàkk, ma ngi tàkk.
Willi.
Laay laay ak a mën a sañse nag. Laay laay laay. Day demere rek. Day daw rek. Amul arrêt.
Ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen, xool leen fu leen neex ngeen ràcc, bu leen neexee toog leen ci kaw écran yi daal la ñuy bañ ko ci toog kaw écran yi.
leen ko Dëgg la.
Mais fu leen neex rek mën ngeen koo samp.
Waa ba.
Ba pare ànd ak ay xale yu ndaw, man dama bëgg ko ànd ak ay xale. Barke Alxuraanu karim.
Dëgg la.
Ñëwee nii, ñëwee nii, yow mën nga tama ji su ma tiimee damay lëmbal, defal nii taxaw.
Waa Toch, ba xam nga ne xale ku leen xam ne dañuy nàmp ba léegi.
Waaw.
Ay yow, ay bébé lañ.
Foo bës meew.
Yooyu ñi ay bébé lañ ya.
Waaw, effectif bi ëpp na lii kay. Waaw, mais xam nga fii seetu moom dañu naan Babacar ngir Yàlla rek indi luy am.
Bébé. Et la pour bébé la. Bébé ba. Yéen la àddina bëgg.
Waaw, kon bu ko defee Babacar, ñu daal lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi, di la wax ni kontaan nañ bu baax a baax nag ci dalal suñu kaw plateau, ndax yow naanaan nga boo xamante ni kenn dootu la présenté ci réew mi. Comme ni ma ko waxee léegi-léegi, bongo am na foo ko fekk, am na foo ko yóbbu. Li gars yi naan ku yokkul rek yaa wàññi, waaye ñëpp xam nañ ni wàññi woo, da ngaa yokk lu baax a baax. Sañse lu rafet, xeeñ lu neex, ñëpp la bëgg, réew mi ñëpp la bëgg. Gisuma mami, waaye tey sama xol bi xolam sedd na. Sama rakk ju baax ji nga xamante ni Babacar Bongo rek lay topp. Barki Demba Ndiaye daa am xew naa moom Tafa dama amul xew, dama amul xaalis, waaye sinon Babacar laay woo. Man ko ah Babacar de wax dëgg fa Yàlla bëggoon naa la ko woo, waaye xam naa ne Babacar ay millions yu bari lay laaj, bàyyi ko rek mu wéeru.
Ci maa ngi nuyu nag ñëpp nag. Di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di la nuyu tos mu baax mi mu bari jom bi nga xam ne réew mi dafoo fi daraay deli. Lépp loo def rek neex na nit ñi, saf na nit ñi. Du nuyu ki nga xam ne nag tarkalla nag ñoo bokk yaay bokk papa.
Dëgg la.
Viviane sunu yaay. Waaye Alaaji Pape Cheikh Diallo. Baayu Serigne Fallou sunu baay ki nga xam ne moo fi indi lu rëy ci digg réew mi. Di nuyu Sira Xuja Kumba Gayndeel Fallou Xuja Kumba xar yaa nga ndaam, gétt yaa nga ndaam, fas gaa nga ndaam, laat gaa nga ndaam.
Dégg nga.
Di nuyu ñëpp nag, di naan yàlla na fi jàmm sax. Di nuyu nag fa nga xam ne fa laa juddoo, màggee fa ba toll ni ma toll, mi waa Cité Fadia, di leen jaale nag, di leen naan maa ngi leen di jaale sunu chef de quartier bi Jaara. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana firdawsi ak ñam fa fekk ñëpp. Yàlla na Yàlla defal lépp daal ci barke Seydina Muhammad.
Kontaan nañ ci yow.
Mais Babacar, tey jii xale yi xam naa ni kontaan nañ ci liñ la gis. Parce que je vois que ni Bongo ni mu débuté ak Bongo fi mu toll léegi, on voit différence bu mag a mag a mag. Parce que début bi da nga doon gis Bongo man sax day dem ci xew sol carax. Gis Bongo man dem ci xew sol t-shirt bu xotteek wala bu tache wala bu tilim. Ñoom ñi ci ñoom laa gisee ñu commencé dëpp affaire bi, ñëw wone civilisation ci wàllu bongo man. Te dañuy dem sax ba dañ koy wax. Babacar, ñu bëgg xam say début ci wàllum bongo bi. Metti woon na, querelle bi bëri woon na, tension yi bëri woon na, maa fi nekk, nekkoo fi, diwa fi nekk, kii moo dàq li, kii moo dàq li.
Seen game dafa métti de.
Seen game nan la meloon ak yow say début ci biir bongo ni mu mettee woon?
Am ay yàqante.
Bëggoon nañ téléspectateurs yi xam ci tuuti.
Dëgg la, sama commencement moom ñëpp xam nañ ne man fecc laa daan def ci Pa Moussa Sonko.
Ci Pa Moussa Sonko nga doon feccee?
Ma daan fecc Bu baax sax.
Kon ku mën a fecc nga.
Waaw.
Pa Moussa.
Ci Pa Moussa Sonko.
Fecc loolu n'importe Dégg nga.
Loolu de man maa ngi koy door yëg. Moo tax c'est bien que ñoom ñuy wax seen jaar-jaar.
Lu leer. Léegi nag am ki ma dugal ci bongo jigéen la, ki ma dugal ci taasu du góor, du paa, du xale, jigéen moo ma dugal ci taasu. Maa ngi koy nuyu bu baax, Ayda Thiam. Muy rakku Njuga Thiam bala may sa sañse maari fayar ma ma gàmmu fayar ma fayar ma sini Thiam maa njogu ménge gay.
Ndeysaan.
Ajaratu Ami Thiam la yaayam tudd, waaye Alaaji Saw Thiam la baayam tudd. Moom ba dañ ko magale woon benn xale, bañ ko magalee xale bi mu jënd jaaro or bu mag ca laxaat gise. Ñëpp toog ci xew mi, ñoom Alsaan Mbay ki ne laa mati Thiam dogo. Jànguma taasu, munuma taasu. Ayda Thiam ne ma force yaa may joxe, ma ne ko man Ayda Thiam munuma taasu. Mu ne ma jéemal rek.
Défi.
Ayda Thiam ba ma joxee, ma téye affaire bi, téye micro bi, téye jaaro bi, yëg ci kaw siis bi du lox. Man daal taasu boobu ma taasu daa cartonné ak beneen taasu boo xam ne loolu ma taal ba ñëpp di naan Babacar Bongo mi mooy li ma wax Vienna Bongo.
Waaw.
Dama ne ko xoolal, dama koy dagg.
Ku sagal ndayam Vienna, xoolal ki la teg loxo ba ngay egsi fii billaay ci suuf. Xoolal dindi leen, dama koy dagg bi arrêté.
École boo dem am na directeur. Bongo maan yi ci réew mi mooy seen directeur. Lii la.
Lii nga nuyoo.
Vienna bongo bii.
Kii yoo xam archive am.
Yow nag, yow nag.
Vienna li ma ko wax ci digg réew mi, amul benn xale boo xam ne dina ko ko wax.
Kenn sañu
ba mu def ko ko nii. Amul.
Waaw, pourquoi choix boobu noonu ci Vienna? Tey jii nii am na ay bongo man yu mag yu nekk ci réew mi, ah, ñeneen ak ñeneen, du ma tudd kenn nag parce que seen gem bi dafa metti, ndax am ay xaañante xeer ak dóor ak marto. Mais pourquoi choix bi ci Vienna? Yow ak Vienna seen relation lan la?
Vienna noble la.
Ndeysaan.
Vienna nekkul ci internet bi di wax ay waxu non sens. Ay chaque jour ngay kat sa téléphone woo site internet mu ñëw nga toog di wax ay waxu dof. Moom Vienna nekkul ci yooyu. Vienna mi ngi ci yeneen level.
Dégg ngeen fi mu Babacar di wax.
Waaw.
Dëgg la bu baax.
Vienna ci yeneen level la ne. Nekkul ci level yooyu sax. Ba pare bu la gisee damay jékki-jékki sax drapé ci internet bi, mu woo ma téléphone. Bàyyi ba tëgg ay programme ba nga xam ne dëkk bi nee na selaw, mu woo ma téléphone. Ne ma Babacar, ma ne ko naa, mu ne ma del defee nii ak nii ak nii. Te ni ma ko waxee noonu la ko waxee Assane Seex, di ko waxee Ousmane Bongo. Barki alxuraanu karim. Vienna ba ma koy way man ba may fël boobu ma nga fekk Vienna Amérique. Ay nit, ay bongo maan di ko woo di ko naan am na benn xale bu nekk fii daal moo sonal sénégalais, sonal bongo maan yi.
Dëgg la, da ngaa ñëw nag Babacar nag indi biir wi.
Dañoo sonal nag, waaw.
Babacar, da ngaa ñëw indi biir wi boo xamante ne xool ba xam nga lu xam nag loolu yàllaa koy maye. Wallaahi du
Léegi nag mu am benn xew bu am fii Liberté 6. Vienna ànd ak yaayu borom xew mi. Man ma ànd ak borom xew mi. Ma dem tëgg ji ba pare, borom xew bi ne ma maa ngi ni dugg si. Léegi ma ñëw, ba ma ñëwee man gis moon Vienna parce que xàmmee ma ko woon. Mu ngi sol benn njaxasu jasneer, mu ngi soog a jógee Amérique, comme daa jógee Amérique tey jii rek ci ëllëg si mu dem xew. Léegi nag Vienna wéeru ci baas bi nii taxaw def nii, tombé tëgg na ba pare, ambiance ba foofu toj, mu wéeru ba Vienna wéeroo ma dugg si. Man daal maay dugg si, dugg si, taasu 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 ba jékki-jékki yem ci Vienna rek bigi. Mu ne ma Vienna ngi nii.
Oh, rek nga fent.
Mu mel ni daal daa am luñ ma jam.
Ndeysaan.
Amul kenn ku ma dee ne ma wax ko lii. Amul keneen ku ma wax ne ma wax ko lii. La ma ko wax, Vienna ko dugal ci compte sinabam, dugal ko ci TikTokam, dans 2 jours réew mi tàkk.
Loolu mooy lu jógee ci xol, ci xol lay dem. Ndax Vienna mi ngi ko defal daa dugg ci xolam, sénégalais yi ko déglu tamit mu dugg seeni xol.
Dugg ci xol, dugg ci xol.
Waaw, loolu.
Loolu woykat yi sax dañ koy woy, waaye tamit waxkat yi dañ ko daan wax. Ba tax na Babacar mii, dama gis mu nekk artiste boo xam ne du tànkam lu kenn.
Dëgg la.
Dëgg la.
Babacar, da nga am relation boo extraordinaire ak artistes yi.
Dëgg la.
Yow lim nga ko léegi, ku ci mel ni suñu yaay Viviane. Noonu nga ko amee ak Titi. Noonu nga ko amee ak Aïda Samb. Noonu nga ko amee góor ñi Sidi Diop, Ibro Nadio, Tarba Mbaye, ku xewle Babacar Bastoun mii nga xam ne barki Dembo Ndiaye rek mi ngi dëbb dimanche bii nii passé restaurant boobu muy joué.
Mais Bastoun c'est fecc bu bees bi mën ngeen ko.
War nañ koo mën nag. Xanaa ñëw Babacar il faut mu am lenn loo xam ne mën na ko cee génnee.
Suguluguluk. Loolu de bu ngeen ma ko Balaa ñoo
Waaye Babacar, relation bi nga am ak artistes yi ñoom ñëpp, macha Allah, nga jàpp leen comme sa bopp, lu ñu xew la nga dem, loolu lan la, lan mooy sa secret? Parce que loolu c'est extraordinaire.
Man nag sama secret leen rek la. Mooy oyof.
Ndeysaan.
Sama sëriñ bi ni mu oyofee mi sëñ Abdou Karim Fallo aw busum jaxri mi càmmiñal ma dem kon tayaay benn, ni mu oyofee man noonu laa oyofee. Ni mu yaatoo noonu laa yaatoo, ni mu ubbeekoo noonu laa ubbeekoo. Képp kuy taaliba sëñ Fallu baa ngay murit ci réew mi, sa xol day set wicc, sa xol daray ki ñaan du ci ne. Man damay dem ci xew sax fekk fa bongo maan wala bongo maan ba fekk ma ca xew ma.
Waaw.
Dama lay jéem a xëcc su ma taasu ba ci digg bi, ma ne borom xew bi taxawal. Dama koy defal ñu bari.
Ndeysaan.
Artistes yi, amul benn artiste boo xam ne rek damay dem taxaw sa buntu boîte di la ñaan entrée, amul.
Dëgg la.
Damay dem dagg entrée ànd ak samay nit, la ma yàlla may ma bokk kook yow. Man loolu laa xam, man xaw ma yooyu.
Dëgg la.
Man xam kenn rek mooy star ci réew mi, muy yàlla. Yàllaay star.
Mooy moo fi star.
Yàlla kese mooy star ci réew mi, amul keneen kuy star ci digg réew mi.
Moom mi lay daggloo say activité ngay këpp këppal te gisoo ko.
Yàlla bu la nee tey jii doo yeewu, doo yeewu.
Doo yeewu de.
Bu la nee boo xëyee sa benn bët bi dina patt, benn bët bi dina patt.
Mënoo si dara.
Yàlla kese mooy star, man kenn du star ci sama kanam. Amul. Man yàlla rek mooy sama star ci réew mi, amul keneen.
Macha Allah.
Mais Babacar, naka nga gisee tey jii nii bongo ci Sénégal? Ndax bongo mu ngi yegg fi mu war a yegg, wala yow fi nga bëgg bongo yegg fa, est-ce que mu ngi fa ci réew mi? Maanaam bongo mu ngi joxe xaalisam, wala bongo mu ngi fay li mu war a fay normalement comme ni beneen œuvre yi di fayee, musique ni muy fayee, orchestre yeeg noonu noonu soirée yeeg yooyu, ndax bongo mu ngi joxe rentabilité bi mu war a joxe?
Waaw, bongo moom mi ngi fay par tuuti tuuti. Mi ngi fay te xam naa ne Vienna
Daan
xew.
Man déedéet. Man moom tëggeewu ma loolu.
Dëgg, Babacar tëggeewul de.
150 000 nga koy fay.
Ma tëggee ma loolu.
Tontu loolu.
Babacar bii.
Ah, réew mi boo fi ne 250 000 ngay tëggee, da ngay gis groupe bu tëll naaw. Ouzin Mbaye wax na ko barki démb. Da ngay gis groupe bu naaw ne la indi 15 000 baa 3000.
Dëgg la.
Wala nga jékki-jékki rek ne ah, kon Assane Cheikh mi de mi ngi tëgg ji chaque jour. Ousmane Bongo ngi tëgg chaque jour, ñu ngi dugal statut. Yow da ngay xool sa taatu sinap, sa taatu sinap ngay xool de statut yu yàgg yàgg yàgg. Ñoom ngay dugal ndax buggoo toog ne dugal tëggewu ma tey.
Ah.
Kaay wax la.
Waaw.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke, man dama muus. Man damaa muus, damaa moŋ.
Damaa bokk.
Man magama yar. Man ba may man du ma xale TikTok de.
Ne ko paa nga.
Man Babacar Bongo du ma xale TikTok yi. Man ba may toj réew mi boobu Snap moo amoon ak Instagram ak Viber, xam nga Viber. Looloo amoon ci réew man du ma
Suba yow tam yàgg nga fi de, xamal nga bàyyi.
Sax amagul woon, musical yi la woon.
Man du ma xale TikTok.
Musical, jërëjëf.
Yaa ngi dégg loolu.
Man da ngay yow da ngay ànd ak say bongomaan dem tëgg ji.
Babacar
Ma xool sa bongomaan yëree ñu sol. Bu ma ko xoolee samedi bii.
Da ngay xam.
Tëgg ji woo. Nga dugal yëre yooyu.
Ma ni la
Ma dajawaat say bongomaan ñu sol yére, ñu sol beneen yére. May la kon tey ji tëgg ji woo. Ndax gis nga Ousmane Bongo dugal estati, Assane Cheikh dugal estati, xaaral ma dugal estati ndax buggoo toog di niin. Xaw ma loolu nag, yàllaay buur am yàlla, yàllaay buur ñàkk yàlla, yàllaay buur.
Mais tamit game bu metti la. Man li ma la bëggoon laaj rek mooy dans toute activité bu nit di def, yàlla day def dina am quelques obstacles yoo xam ne dina jànkonteel ak moom.
Dëgg la.
Ci fi nga xam ne moom mooy dans la rue et tout. Léegi bëggoon nañoo xam yow tey jii ban situation nga ci jànkanteloon, mu metti la, doon loo xam ne daf la touché.
Waaw, maanaam jafe-jafe boo dund ci aaru bongo bi nga xam ne lii bongo la ko teg.
Jafe-jafe bu ma dund ci aaru bongo. Man nag awma jafe-jafe bu ma dund ci aaru bongo.
Baadu.
Waaw.
Mais gis ci yu la neexul quand même. Wala nga dund ci yu la neexul.
Am na ci yu ma neexul nag. Comme tey jii am ñoo xam ne comme man tey jii dem naa ci xew ñu fay ma. Am beneen bongomaan boo xam ne fay ñu ko. Mu doon xew célébrité wala benn xew bu rëy. Xam nga day jël ay sécurité teg leen. Léegi nag bongomaan bi ñu fay bu ñëwee dañ koy wax mu dugg. Ki nga xam ne fay ñu ko bu ñëwee dañ koy toxal, humilier ko ci kanamu nit ñi. Man yooyu daf may metti, barki alxuraan karim. Bongomaan yi nekk ci réew mi yëpp yëpp di dem ci xew yi. Ki ñu fay ak ki ñu fay du benn. Man buñ ma fay bu ma demee ci xew, barki salaatul faatiha ak yàlla ma yàlla teral. Bu ma tëggee pare damay naan bongomaan bi nga xam ne fayuñu ko, ñëwal nga ambiance, loo fi am muy sa wërsëg. Ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour am lu yóbbul seen waajur yi, am ñoo xam ne dañuy am lu ñu yóbbul seen famille. Man lawbe yeeg ñëpp. Man xam naa ne ma demee naa fekk ñoo xam ne dañ may woyaan, dama leen koy may.
Macha Allah.
Mais ndax tey ji Babacar mu ngi ci ay projet wu way, génne ay son, def ay clip, wala Babacar tey jii nii di war a tëgg fi nga xamante ne ñu naan Babacar tous les samedis au five wala Babacar tous les samedis Baara Mundi, nga am koy concert yoo xamante ne à chaque fois ni ko mbalax maa ngi def, voilà, bongo maa ni pourquoi pas duñ ko defee noonu, wala Babacar mu ngi ci
Man réew mi Mbaye Gueye Faye doxul ci daraay non sens ci réew mi. Nga déplacé Mbaye Gueye Faye.
Babacar luy non sens?
Non sens mooy ay waxu dof, ay wax boo xam ne baaxul. Ah, ak nu mu tudd Soda Bousso. Am booy jaaw ak Waly Seck. Waaye jour boobu man enveloppe Mbaye Gueye Faye ba mu ñëwee.
Da ngaa tudd yàlla.
Avant sabar bi di jeex daw naa. Moom bosom bosom.
Dëgg la.
Mbaye Maa ngi bëggaat loolu. Te xam naa hôtel Azalaay laa ko bëgg def.
Waaw waaw.
Nafissatou Diop notaire laa bëgg sargal daal, notaire bu mag.
Mën na ne.
Nafissatou Diop.
Mari Ngoone Aram Mbaye gi ñaax Demba daali may sa joor.
Dëgg la.
Ousmane Diagne la baayam tudd, waaye peneeri ñaan la yaayam tudd. Ñi laa bëgg sargalaat rek.
Macha Allah, dañ lay nangu.
Viviane ay Zeyna.
Mais Babacar, téléspectateurs yi.
Félicité waale tamit Viviane démb, macha Allah, boo leen xoolee accueil bi.
Waaw.
Na gars yi def nañ ko trophée bi, ñu koy félicité.
Jigéen ñi nga xam ne dañoo Teg ci nag Maam Ndiaye Savon.
Maam Ndiaye, waaw.
Yaayu Serigne Fallou, Fallou aw bu sama ci jax réew mi càmmiñal ma dem kunta yaay mbeen yaayu fu.
Moom daa am jom. Jàmbaar la.
Du nuyu joojo guloo mu baax mu bari jom. Eva Solution. Tarkalla. Diva Saliou.
Dëgg la.
Mama Vulgaire.
Diva Saliou sunu xarit la.
Diva Saliou, Mama Vulgaire. Ak Linguère Saliou. Linguère Saliou mu baax mu bari jom, taaliba Serigne Saliou bi borom jur la jàpp na la xabaan yaakaar Cheikh Béthio Thioune. Mami Cobra.
Kii wengal kap bi. Te mu naan mën ngeen a tooñ torop.
Nogay Kara.
Nogay Kara.
Waaw, nuyu ma Nogay waaye. Nogay dama ko
Ak Nogay Kara ak Tikeloobe. Ñooñu ay jigéen ñu femme battante lañ nag, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci barke Seydina Barke Seydina Muhammad.
Yaay lim ñëpp boo limee kenn bàyyi kenn buñ la laayewale.
Billaay Isma Jongu ñee ñoo la.
Dëgg la.
Ndayam jëkko jur ñee.
Ambiance ba ci kanam.
Ma jongo bur séeréer ñee ñoo la. Sa nday ji la jur ñee ñoo la. Ma jongo bur séeréer sira ko dog tey leen la Baba Jogay. Mer ju may sa yaay. Mbokkum yaay Xaadim Kase Biram Kumba Njaay. Almaabo yaa si jàll mi ci mbël. Bàkk leen Isma jongu ñee ñoo la. Ndayam jëkko jur ñee ñoo la. Billaay Isma ñee ñoo la. Sa ndey ji la jur ñee ñoo la. Ma bàkk ku baax te bari jom. Yaayu Serigne Fallu mooy yaayu fu. Yaayu Serigne Fallu mooy yaayu fu. Maam Njaay la. Bàkk leen savon savon. Yaayu Serigne Fallu, Fallu aw bu sumi ci jax mi ci am ñeme gutta yaay ndeen. Tisbaar ba ca géej. Yor yor yi Ndar. Timis gi wiri wiri ak tundu ñëwal. Bëgg saamuri. Xaadim jaar na ba jàll. Billaay ki may béegal wax ko lu baax ci diggi réew mi, jàll mbuub jàll caam jàll ma ca ay re jàll mu neex maa woo. Mbay Njaay la baayam tudd, taalibe Serigne Babacar Sy bi Bakar ak dara ma am lu maam Kumba Caam bukku maag penda pate pen xar yàlla bokku coor ki bari jom ci mën lu baax, doom ju teral ndeyam, doom ju sagal ndeyam, ki may béegal mu yéen kenn du ko laaj, ñëpp a ko xam ci mbaax. Linguère Saliou, Linguère, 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 ñu koy naan Linguère Saliou, borom jur la jàpp na la xam naan yaakaari seen bëjë cuun, taalibe Serigne Saliou bi, doom ju teral ndeyam ak a bari jom ci mën lu baax nangoo liggéey. Billaay kii may béegal mu yéen kenn du ko laaj, ñëpp a ko xam ci mbaax. Bàkkal ki may wayal kenn du ko laaj, ñëpp a ko xam ci mbaax. Xam nga daa am ku tëgg bis le 22 bi ñu koy naan Pendo Gise Gise Maabo. Ajaratu ki ne la yaayam tudd, Alaaji Baaba la baayam tudd, mbokkum yaay Faama Gise, Demba Gise, Samba Gise, Kara Gise, Jibi Gise. Bàkk leen Pendo ku tëgg bis. Pendo Gise tëgg bis, mbokkum yaay jee asu sare. Pendo Gise tëgg ca Sorano. Xam nga kan moo ko waxoon Pendo del tëgg bis? Mi ngi soog a tëgg anniversaire. Muumi dane ko waxoon kor Bugaan Gay Dani, taalibe Serigne Mbàkke soxna loo bi borom tey fag bay laa seex ma digal xariloo moo ko waxoon Pendo del tëgg bis. Bilaay Pendo tëgg na bis bi fekk fii muumi dani. Lii la yàlla dogal ku tëgg bis. Bàkk leen Pendo Gise tëgg bis. Bilaay bàkk leen ko aawa yaay mu yéen ñaareel tanta yambay ma ca kër gay nelaw moom la kelee eme lay lay la laa ñëwal. Bilaay bàkk leen ko aawa yaay mu yéen ñaareel tanta yambay ma ca kër gay nelaw moom la kelee eme lay lay la laa bakkali ñëwal. Bilaay Pape Cheikh Diallo sa baay li la yàlla dogal bakkal doom ju dimbali ndeyam
Nduur bakkal baayu Zeyna Nduur, lii la Yàlla dogal. Yee bakkal mbuyen a ku bari jom, bakkal jigee bari jom, bakk leen ko a ku bari jom, ne ko Vivier bari jom. Gi ñaax kon bakkal gi ñaax mu yéen ne ko Amari Ngoone Aram bàyyi ne leen gi ñaax Jor Jaañ ah Nafisatu Jóob notaire, bakk leen notaire bi, yaay Busura, yaay Babacar aka bari jom te mën lu baax. Nafisatu Jóob notaire, billaay bakk leen ko. Yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk, dëgg rëkk te nga baale ab xeer du yaa ngi rëkk bakkali ñëw.
Eh bongo kat baa ngi nii. Dëgg neexul, mais bongo kat baa ngi de, barke alxuraan.
Nañu arrêté émission bi, dañuy ñibbi.
May ma clip, may ma clip ñu naan ndox te ñëw.
Dañuy ñibbi, dañuy ñibbi.
S'il te plaît, Rési, may ñu clip.
Li may defa neex nit ñi, li may defa neex, may dina ngeen fecc ci seen xol yi. Li may defa neex nit ñi, li may defa neex, may wax ngeen kontaan, seen xol yi di neex. Ar bi du xeex, kafagre la laaj, musique war a neex, ma yor feeling. Toj galaas, féexal sa xol, bëri galaas, yor xiir bi doxal. Toj galaas, féexal sa xol, man maa bëri galaas, yor xiir bi doxal.
Gémmiñ ay wax, tànkay dox, loxoy joxe. Soo bëggee lu neex dal si gaaw fi nga koy amee. Ku doon reere ñetti biscuit tey nga reere taalaale.
King ambiance ku ko xamul gone gi biddanti nga Xaadim taamoo ko moom di ko yëngal ba muy moom di tiital samay noon. Ku ko mënul demal nga toog, lii mooy ambiance.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, mu nekkoon moom tamit suñu frère muy Xaadim Temps. Dégg naa samedi boobu ngeen invité woon, samedi damaa nekkoon ci xew.
Ñëw na fi Kinus.
Samedi damaa nekkoon ci xew mu rëy. Kinus ñëwoon na.
Kinus.
Kon Kinus léegi feccalatul Cheikh Secka.
Passé yow tamit ñëwoo.
Samedi bi passé ñëw ah, yow yaa ngi woon fële.
Ba pare yéen ñaar
ndaxte bàyyi daw liggéey.
Yow it baal daw liggéey.
Man damaa amoon ngénte.
Man
Man sama mag moo doon ngénte. Xew mu rëy, Babacar Bongo doo nga manqué woon ci xew mi.
Waxtaan leen ba jubóo.
Wallaay asim.
Du caaxaan.
Xaadim temps day waajal événement bu mag nag.
Ah.
Waaw, keroog jaar na fi. Clip bi nice na, lépp nice na. Xaadim, ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi ñuy seetaan, mi ngi ñuy def coucou.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Tamit Babacar Bongo. Nee na mi ngi seetaan émission bi, mi ngi nice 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 nice.
Kon Xaadim temps day waajal événement.
Mi ngi waajal événement.
Waaye am na tamit yeneen événement yoo xamante tamit ñu ngi koy waajal, lu ci mel ni Momo Dieng.
Parce que il faut ñu rappeler ma date
Samp national bi, loolu yaakaar naa ni ñëpp yëg nañ ko, affiche baa ngi noonu suñu ginnaaw. Le 28 décembre lay nekk fële ca arena bi nga xamante ne ñi ñaa ngi naan, ñi naan mën na ko, ñi naan mënuñu ko. Waaye man li ma leen mën a wax te mën leen ko wax mooy ticket yi moom fi mu toll nii, li ci des moom ah daa mel daanaka bareetul.
Daa mel ni
Bu Youssou Ndour ba 7 kilomètres embouteillage woon.
Problème yi.
1er janvier 2022.
Ba pare ñu woon vol
Bii ku ko xam-xam ne daa jege Lébu yi, jege na Bargny, jege na Tëngéej, jege na maanaam fukki penc ak ñaar yëpp ay jógandoo. Bu ñëpp jógandoowee nag, Ndakaaru dañoo tàmm dernière minute ak dernière heure. TER bi dina daw, ah BRT beeg yëpp dina daw.
Léppay daw.
Dakar dem dikk yeeg yëpp dina daw. Teel a jóg lay laaj, ñu teel a yegg, teel a jël suñu place, daal di xam ni samp national la.
Waaw, ba pare.
Dañuy defee COP 21 fii muy fees, moom la yóbbu fële.
Dëgg la.
Lébu yi dañoo solidaire. Waaye li may wax rek, Momo Dieng nekkul lébu yi rek ko bëgg.
Waaw.
Àddinaa ko bëgg. Momo Dieng international la.
Dëgg la de. Waaw.
Sax na ba noppi.
Kenn doot. Waaw.
Te moom moo ngay génne mercredi, waa dëgg la.
Mercredi rek laa
Insistel ci loolu.
Ah jour.
Fauteuil yi daa dem ba nuux.
Ndax yow.
De
Ndax bu nee lu raas Jóob boo ñëwul mu ñaaw.
Yaay tëb.
Doo xamee.
Moo njëkk a yëg ci kaw fauteuil bu
Doo xamee vidéo yi, doo xamee ñuy ñëw seetaan.
Dëgg la.
Ñëppay fël.
Mais Babacar, digganteem ak yéeg.
Fauteuil.
Waaw, lan mooy sa problème?
Lan mooy sa problème ak Yéeg.
ñoo met ca kaw. Loolu lan la?
Ah, wax fa dëgg yàlla, man bëgguma toll nii de nii rek.
Waaw, ah da ngaa bëgg di yéeg.
Duma tiim naay tiim nit ñi rek di yéeg.
Ca kaw.
Ah, loolu code la.
Ah, loolu code la, loolu code la.
Babacar, loolu est-ce que diggaluñ ko ko?
Dégg nga.
Loolu est-ce que diggaluñ ko ko?
Loolu kii ndaxte fi mu bëgg a waxee mooy maanaam loolu du musique. Babacar nag ay mbirum daa mel ni
Yéeg boobu du leen.
Rax na mystique de, ndax ni mu ñëwee nii rek nekk xale ci biir bongo bi ñëw rek.
Ñëw jaaxal leen.
Te ba mu commencé yéeg ba tey nag wàccegul, lépp ma yéeg.
Waaw.
Macha Allah.
Macha
Bu ñu paree Buñ paree ci Momo Dieng, dañuy jàll ci ki nga xamante ne mooy grand tonton Boy Nder.
Yéeg leen leen yéeg yéeg tamit.
Moom mi nga xamante ne tous les samedis mu ngi fii cosaan. À partir de 22h lay nekk, di jeex li nga xamante ne mooy di 1h du matin. Waaw, ñu seetaan affiche bi rek te ñëw.
Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis, mu ne ma kal si dama koy dolliwaat ndax dama namoon fan si te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar le samedi 16 novembre, Nder biir Cosaan, à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Di leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Ayca, mu ngi noonu, ah mu nekk tonton grand Boy Nder, moom mi nga xamante ni l'homme de Setsima Group, mu nekk tous les samedis fii nii ci cosaan lay xewee à partir de 22h. Ah, di jeex li nga xamante ni moo di 2h du matin, minuit la ba 2h du matin. Léegi nekkatu, waaw, léegi nekkatu 22h, minuit la ba 2h du matin. Samedi 16 novembre bii nii, waaw, mu ngi fii encore, fas yéene koo rëq ba mu nooy nepp. Bu ko defee nag ñu daal di jàll seetaan yi nga xam mooy publicité.
Te xam naa ni sax après dañ koy sax kiiwaat buuxaat parce que dañ doon wax ba décembre.
Waaw.
Waaye ñu ngi leen di ñaan rek yéen ñii waa Prince Art, est-ce que dinañ ko buuxaat ndax Nder booy kenn du doyal ci moom. Macha Allah, soirée yi neex na lool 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 sax.
Babacar, nan nga def ak tonton grand Boy Nder?
Waaw, Nder moom ay woyam dafa neex. Sama bàjjen moo ko daan baali.
Ndeysaan.
Moom xale bu ndaw laa woon. Sama bàjjen moo ko daan baali. Ok, jógee Fajaa di baali Alioune Mbaye Nder.
Bu baali ji woon ba ñëw, xam naa yaa koy tijjil bunt bi.
Ah, bu baali jee bu ñëw day ñëw rek ubbi rek tëdd du mer.
Nañ dem ci ki nga xamante ne moo di Diza Saliou. Diza, waaw, Diza Saliou moom tamit mu nekk lu am solo, nañ ko xool tamit.
Partenaire la, waa di dem xool spotam ñëwaat léegi ci plateau bi.
Linguère maay la ti Jóob déggen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah place Bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon 7 places, ay table basse, salle à manger 4 chaises ba 6 chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet.
Lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur u château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de. Am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meuble pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, yeah. Thing, yeah. The people wanna try, but they won't try. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me no love ya.
Aïcha, mu ngi noonu ah, Diva Saliou, 70 910 12 12, numéro téléphone yaa ngi noonu, jàll nañ ko léegi. 70, ah, mu ngi nii, 910 12.
307.
Eh, numéro yi ma dégg ci sport bi, 70 910 12 12, man ci Sëriñ Tuubaa la laa dégg 910.
Waa léegi bàyyi ñu jàppale la, 70 307 13 15.
Am na yeneen.
77 255 75 92.
C'est que Diva Saliou moo bëri ay numéro. Am na numéro yu ma dégg ci sport bi.
Diva dalay baal.
Bu ngeen Waaye en tout cas mu ngi nekkee cité Aline Sow, ah, mu nekk ay meubles yoo xamante ni ah, lépp loo soxla ci décor mu nekk ci biir kër.
ndax moom mooy borom ñaari Saliou yi. Lépp mu ci.
Waaw.
Insistel ci loolu.
Parce que dañoo àndoon voyage.
Ndeysaan.
Ñu dem Dubaï. Ba ma demee Dubaï, comme man maa ngi doon soog a dem Dubaï, ma ba climat bi foofu Ma feebar feebar bu gaaw sax.
Nga nekkoon fa gandal.
Ba ma feebaree, Diva saa yu lekkatul naanatul. Fa pharmacie bi nag mu soree. Ak heure boobu 3 heures du matin mu yeewu dem utali ma garab ñëw.
Ndeysaan.
Di ma xool ndax lekk naa wala naan naa.
Ndeysaan.
Jigéen bu baax la nag.
Dafa baax, waa dëgg la.
Barki Seydina
Ba pare am jom.
Ku ko jege bëgg ko.
Ku baax la. Ku baax la, ku ñàkki ñaan la.
Ba pare am jom. Waaw, mu ngi noonu ah, meuble yi, lépp lu ngeen soxla ci loo xamante ni décor la bu jëm ci biir kër ah, li ko dalee ci salon beeg néeg beeg chambre à coucher yeeg ah, déco yi, tableau yi, waaw, lépp loo soxla rek da ngay dem ci ki nga xam moo di Diva Saliou, mu ngi nekkee cité Aline Sow.
Aline Sow.
Numéro téléphone yi du ma ci duggaat parce que dama am ay noonu ci plateau bi.
En face pharmacie Barham.
Voilà, numéro téléphone yi du ma ci duggaat.
Numéro bi dafa juumoon rek, waaye yow tos, yow loo def dañ la koy baal ndax dangaa baax, ñëpp la bëgg, du dëgg.
Voilà, bu ko defee
Sama yaay ji Rabi di dëkk fii ci Médina.
Waaw.
Ñu koy woowee Xadi Wan, kooku yow rek la bëgg ci àddina.
Xadi Wan, ndeysaan.
Mooy Rabi emprise, sama yaay ji.
Sama première gel wan la Sama première gel wan la santoon.
Kooku yow rek la bëgg. Xadi Wan, yaay booy, nuyu naa la, baal ko, nee na sa première gelam moom.
Wan la santoon, maa ngi koy maa ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi lay seetaan, mi ngi lay bëggee bu baax a
May nañ ko mercredi bi passé sama gel boobu.
Waaw.
Yow dafa mel ni kooku génn nag ñu may.
Maa ngi koy seeti heure, man éleveur laa. Man Grand yi nekk sama koñ ni bu ñu bëggee takk jabar dañ may jox seen gel yi ne ma génnal ak ñoom 2 jours.
Éleveur. Waa léegi En parlant de loolu, Babacar, dinañu xam ndax Babacar.
Su may génn mariage bi di ma. Etil Chaque jour nga ñëw naan naan est-ce que takk nañ leen di mi takk nañ ko, il a dit oui officiellement madame na.
Ah. Babacar
Léegi yow kañ
Léegi Babacar, kañ la ñu dégg loolu ci yow nag?
Man xam naa janvier.
Eh, janvier yàlla du jeex.
Le 10 janvier wala le 20 janvier ci kattanu Yàlla.
Ban janvier?
Ki may waaj a takk nii, Nday Yirim.
Day Yirim, man ma yaakaar ni xew moom ñun dinañ ko seetaan muy am Sénégal.
Nday Yirim laay waaj a seel dox fa dëgg Yàlla, fecckat yëpp, lëmbalkat yëpp énervé nañ fu mu toll ni feebar.
Waaw Babacar.
Babacar, yow da ngay xëy rek.
Nday Njaay bànn yaa foogoon na ni moom laay takk, Awa bànn yaa foog ko Fass Sarr wala Xadi Njaay, ma tëb dem ci Nday Yirim. Maa ci Nday Yirim daal.
Kële nag Fecckat Sidi Diop bi.
Gogo.
Gogo, gogo. Kii na de.
Waa chaque jour mu woo ma.
Gogo baax na de.
Bàyyi ma dem ci Nday Yirim rek.
Ndey Yirim nga taamu.
Waa, Nday Yirim laa taam, wax fa dëgg Yàlla.
Babacar nag balaguñ, ñun dañoo namm sab xew. Ñun dañoo yàkkamte gis Babacar Bongo.
Nañ koo xam.
Man xam naa man bu ma xewee def ay sabar ak ay yii mooy loolu.
Laay.
Xew mi day jaxasoo.
Day yéeme de.
Man daal damaa bëgg xew def ko ay jàng.
Mais nit noo toll.
Ay jàng daal laa ko bëgg def, xew mi jaar yoon.
Waa léegi fan lañ mës a gisee loolu, bongo maan di xew def ko ay jàng?
Mën na nekk kay.
Loolu xam nga weesu saboté.
Ah, nit ñi di la xaar ci ay sabar, ay bongo.
Nga fël.
Kon de jàng yaa na la.
Nga tël leen.
Ay tamaa ñëw ak ay bongo jàng.
Loolu laa bëgg def ay jàng.
Léegi boo demee bay xew nii, ban bongo maan nga yaakaar moo la ko war a mën a assurer, moo ko war a
Waaw, looloo jar a laaj.
Waaw, loolu nag problème la.
Kenn nag si mën a jël.
Laa ilaaha illallaah, Babacar Bongo ñu ne mooy takk jabar.
Ko dénk dina jaxasoo.
Babacar Bongo.
Waaye ndaxte.
Babacar Bongo mooy takk jabar, benn bongo man moo ko war a bongo.
Dëgg la.
Man xam naa ne anytime bi moom waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose koy tëgg.
Waaw.
Anytime bi kese Doudou Ndiaye Coumba.
Waaw, waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose. ñoom Mabila xam naa ñoom ñoo tëgg anytime.
Loolu xam nga anytime bu ndaw.
Wuyul wuyul ñamaxit.
Ndaama ba
Moo tax moom mu mën a perturbé.
Babacar, yeggaleel anytime bi.
Anytime bi man ñooñu laa bëgg.
Damay insister ci loolu.
Eh waaw.
Ndax am di nee na borom.
Kii mooy Ndeye Yirim.
Ñuy waaj le 20, le 20 incha Allah, dafa am lu rëy lu war a xew. Nee na ñoom dañ lay woo invité la le 20 incha Allah. Loo jàppoon di nga ko bàyyi ndax dañuy waajal rëy biir Sénégal, ñun waa Aubaine. Ba tax na nag sa xew mi. Comme que janvier la te le 20 dans 10 jours la, foofu nañuy defee lancement xew bi.
Waaw, loolu la ñuy def.
Waaw, mais Baa xam ngeen dara.
Incha Allah.
Waaye Ndeye Yirim rek lëmbalam.
Baa xam ngeen dara.
Waaye Ndeye Yirim ak Fanta moom dinañ neex a def.
Waaw, Babacar, yow poids lourd moo la neex.
Ak Fanta Mbuub mooy goroom.
Xoolal yamal de.
Waaw Babacar, yow Ah, ñu ndaw yi bëgg poids lourd.
Ndeye Yirim.
Ndeye Yirim a ngi nii.
Ah Babacar.
Yaa xool Ndeye Yirim mii ba mu neex la rek nga.
Babacar
Ndeye Yirim dafa neex a bëgg daal.
Ndeye Gueye Junior.
Ah kon.
Waaw, foo fàttee Ndeye Gueye Junior.
Kii mooy Ndeye Yirim. Mais tonton El Hadj Malick
Na bàyyi rek ba may ko njëkkee, wax fa dëgg
Moo matt noonu.
Moom mooy jinne caméra mu kii
Moo matt noonu, Ndeye Yirim moo matt noonu ci côté bi.
Déedéet, kii mooy Ndeye Gueye
Mooy Ndeye Gueye.
Kii mooy Ndeye Gueye Junior.
Junior njëkkali wala
Waaw, moom laa bëgg may njëkkee.
Moo matt nee ci wet gi.
Na bàyyi rek ma may ko njëkkee, na bàyyi rek ma may ko njëkkee, garaaw Ndeye Gueye Junior daa bari histoire, wax dëgg Yàlla day dóore.
Babacar, yaa am fit nag. Yaa am fit nag. Mais dina
Waaw, Ma pëtaxlu ci nag gërëm ko.
xol sedd na.
Parce que nit la koo xam ne ku oyof.
Waaw Babacar.
Ku baax.
Ndeysaan.
Ku yëg nit. Ni ma leen di waxee ni maa ngi moom def nañ son bu nar a yëngal dëkk bi.
Ah bon?
Waaw.
Pourtant loolu laa ko nekkoon di laaj.
Moom mii toog.
Pourtant léegi-léegi bi ma koy laaj. Léegi-léegi bi ma koy laaj.
Moom mooy exclusivité ñoo.
Xam nga man boobu sib moom, mais léegi-léegi bi ma koy laaj.
Loolu yéen moom yéen a ko am exclusif.
Damaa gis ni bongo maan yi parfois ma gis leen ñu def son wala affaire yooyu, mais Babacar man gisaguma ko ci lool, te xam naa ne bis bu duggee ci loolu dëkk bi yëngu. Moo tax ma ko doon laaj loolu nekk ah kon yéen a ngi seeni mbir si suuf.
Déggoo, xaar leen ñu fu nekk.
Non, mi ngi doon def ay featuring.
Ah Babacar, yaa ngi nëbb sa bopp.
Yu bari.
Seck def na ak ñeneen ñu bari ah.
Yu bari sax.
Kii def na featuring yu bari.
Ma mais moom laa wax ba projet boppam. Waaw Babacar rek xëy.
Man pour man kase man damay jékki-jékki xool sama benn nit bu baax ku bari jom, ku nangoo liggéey. Comme Jojo Guro ni ma ko defalee barki Dembo Ndiaye rek woo the best. Ne ko maa ngi ñëw studio.
Waaw.
Dugalal sama benn géer. Su ma toogaatee ci semaine bi 2 jours, xoolaat keneen, waxaat ko lu baax.
Day liggéey nag. Kii day liggéey.
Waa Alsaan Mbay bu ndaw rek.
Kii day liggéey, mu ne Alassane Mbaye bu ndaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax sunu papa boobu, papa Alassane Mbaye.
Mais Babacar, foo ko dégg da ngay dégg moom comme muy wax ci Alassane Mbaye mu baax mi. Waaw, mu nekk papaam. Xam nga man sa relation ak Alassane Mbaye loolu ñor na ma trop, parce que damaa gis ni fi nga ko teg bëriwul ñoo fa teg de. Babacar.
Surtout ça.
Alsaan Mbay dafa nekk nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku bari jom, nit bu am valeur ci réew mi. Alsaan Mbay lépp lu muy tëgg wala xew boo xam ne dafay dem pour tëgg fa, bu tëggee tuuti dafa war a jëli ji jabar ji, jabar ji ñëw ci xew mi, daf may woo téléphone baa mu woote laajte ndax Babacar ñëw na. Su fekkee ñëwaguma, mu ne ma dawal gaaw, sa yaay mi ngi ñëw ci xew mi. Su ma demee ci xew mi dama koy dugal, mu yëkkati xaalis bu bari may ma. Ba pare di ma woo, di ma yedd, di ma wax del def nii, del defee nii.
Te da ngaa naqaree yegg, dégg naa ak ngaa naqaree yegg, dégg naa ak ngaa dëgër boobu.
Yii man dama kii rek le naa léegi.
Léegi rek la.
Dëgëroon naa bopp na, wax fa dëgg Yàlla damaa lëjoon. Waaye léegi damaa réglé nii laa def.
Dëgg la, loolu kay gis naa ko ci yow.
Boo nekkee xale nag nekk ci aar, ay mag jiitu la.
Dëgg la.
Da ngay jël da nga leen di teg ci kanam daal ñu lay wan. Man Vieux Niang Bongo daf may woo di ma yedd. Mor Thiam daf may woo di ma yedd. Alsaan Bay, képp kuy magu géwal ci réew mi, ay ñoom Njole Taal, Mam Basin, ku ci nekk, Ndey Géy, dañ may woo di ma yedd, di ma naan del def nii, del defee nii. Su ma drapé rek ñoom dañ may woo. Barki alxuraanu karim, dama leen di ñaanal nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy magu aari, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla musal leen ci musiba ak balaa ak cat ci barki alxuraanu karim.
Comme ni ngay defee featuring ak waykat yi nii, mbalax maa nekk yooyu noonu, yaa ngi koy xalaat yi ak rappeurs yi. Est-ce que xam nga bongo man pour man, selon samay dégg-dégg, waaw, pour man ci yow ak Samba Peuzzi.
Kii di tëgg nu mu tudd?
Par exemple
Kii di bind nu mu tudd?
Kan bes?
Ba xaaw.
Ba xaaw.
Baxaaw Jóob.
May ma foog décembre bi ci kattanu Yàlla ak mbaax.
Ah.
Bind rek lay def ak noppal sama waay.
Keneen ki nu mu tudd? Xale bi rek, xale bi woyoon benn way bi nga xam ne bu tëggee xale fàq.
Vivi.
Visi.
Ah, yaa Vivi préparé ngeen.
Toogal xaar.
Ay laay
Keroog gis naa la yaa ngi waaj ay clip yu bari sax.
Ñaw.
Dëkk bi yëngu de. Xale yi dama leen dóor, xale yi ci bongo yi dama leen dóor ba tëdd ba tëdd seen kaw ba Dama leen billaay bu ko sàppali.
Yow kay lii kay ay Babacar.
Saf na ba noppi nii lañ ko bëggee, bu ko sàppali.
Billaay bàkki leen ko bu ko sàppali. Saf na ba noppi nii lañ ko.
Babacar waxee rek, kon li ngeen doon xaar, xaar leen ko, mu ngi ñëw.
Eeyu Babacar.
Buñ ne Babacar ak Fifi mu ngi ñëw. Babacar ak Baxaw mu ngi ñëw. Kon ci décembre bi la, décembre bi.
Ñeneen ñi ndaanaan.
Babacar bu leen ñu xaar loolu yàgg na.
Ah, nañ ko xaar, Babacar ak ndaxte.
Comme ni nga ko waxee léeg-léeg bu ko sàppale waaye yaakaar na.
Ah, macha Allah, ñoom ñaar li ñu def ci foora ni ñu ñaan ñëpp a dégg. Te lu ñu def tamit Sénégalais yëpp day dugg seen xol, ndax ñu dugg déjà ci xolu sénégalais yi, macha Allah.
Macha Allah.
Blague à part, ba tax na dafa mel ni
Yàlla boo përiee baa nga daw ba digg géej pëtëx.
Kon ku koy déglu daal, dégloo ko fu espace bu aérien bu yaatu foo xam ni boo bëree doo dal ci miir. Waaw.
Na nga dem daal ba fi ñuy defaree matelas yi rek.
Nga
Nga xam ne boo daanu ci matelas ngay kii ngay tëdd.
Gaañu. Donc daa mel ne ñoom anniversaire.
Voilà, moom laay wax nii.
Dañ ciy dugg léegi incha Allah, bu nekkee image bi pare na rek. Ñu jàll si, ndax tey ki xewle da di suñu xarit, waaye da di Fou l'international. Fou bu Maam Ndiaye Savon, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Photo bi, tonton El Hadj Malick, bu baaxee rek ñu daal di koy am Suñu anniversaire bi.
anniversaire bi. Waaw, Babacar nee na.
Waaw, mi ngi noonu, Fou bu baax mi.
Daa baax de.
Fou bu Maam Ndiaye Savon, Fou xaritu ñëpp, Fou ku ko jege bëgg ko.
Kenn du moom.
Dëgg la.
Tey di ko maam def nii, nee naa la ku jege Fou danga koy def noonu ci sa xol. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu
Kon kii du jëkkëru Maam Ndiaye?
Kii doomu Maam Ndiaye la.
yaram. Kii doomu Maam Ndiaye la.
Ndeysaan.
Waaw, muy Fou l'international sa bés la.
Kii mooy taawam.
Babacar insisté ci
Te ñoom ñaar dañoo dem ba nduroo sax.
Kii mooy taawam. Barki Seydina Mouhamed, Fou mi nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan la.
Ndeysaan.
Man ko comme toog amuñu relation boo xam ne comme toog nii. Waaye nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku ñàkk ki ñaan la. Kii ba ma koy fekk palaasu Maam Ndiaye boobu, fekk ma koon ci palaasu Maam Ndiaye.
Dëgg la.
Maa ngi ko daan fekk ci beneen palaasu Maam Ndiaye boo xam ne place bu tuuti la. Bu ne ci tali karo bi.
Di ko gérer.
Barki alxuraan kër mu yor scooter am. Boo ñëwee da nga koy fekk tànk yi pënd poussière.
Wallaay dëgg la.
Muy liggéey. Maam Ndiaye bu xuloowee nit sax, dana woo Maam Ndiaye, woo nit kooku ba jubóole leen, defar ba mu baax.
Loolu ku baax.
Barki alxuraan karim, maa ngi koy ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla musul ko ba Yàlla may ko jabar ju baax.
Amiin waay.
Maam nee na bu ko Yàlla may jabar bu baax dina toj réew mi.
Dëgg la.
Dina toj réew mi.
Dëgg la, incha Allah dina toj réew mi. Mu nekk suñu xarit fu yaa ngi dégg bàkk bi benn la, ñëpp xamee la sa baax, sa yaru, sa disponibilité. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Li nga bëgg sa xol, Yàlla defal la ko ci daraja yi Seydina Mohamed. Yàlla bàyyi la ak Maam Ndiaye Savon la fa leen cat sa yaay ji ba nga yeggali yéene bi ci moom ndaxte.
Moo tax Yàlla boo gis ànd boo gis rek mu yàgg dafa nekk muy dëgg. Parce que jugandoo neex na. Waaye mu jëntal ga.
Dëgg la.
Waaw.
Foo gis ñëpp ñuy ànd.
Ndeysaan.
Mu jëntal ga kenn ngay gis. Kooku tey jii mën nga taxaw ne kii mooy sama nit, kii mooy sama xarit.
Mujj bu rafet.
Am na nit ñoo xam ne dañ leen di xam, ñoo xam ne tey jii bu dee taxawoon sañ nañoo joxe seen bakkan tey la ko ngir yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon moom ak Maam Ndiaye tey jii lu yàgg la. Tey Yàlla dogal. Démb mu nekkoon anniversaire am, Maam Ndiaye defal ko fa ay teraanga, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Moo ko fa xaar, moo ko fa liggéey, moo ko won ngor, won ko dignité, won ko personnalité, moo tax tey ji mu am li mu am. Kon ñun ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire à toi.
Waaw, merci beaucoup Fou. Ah, enjoy bàkk bi jib na sama xarit bi, love you.
Allo Mami Awa. Mami Awa, na nga def si loo nekk?
Maa ngi fi, maa ngi fi jàmm.
Maa ngi en direct, en direct laa la woowee nii. Yaa ngi may dégg? Da ngaa tiit.
Lay dégg waa.
Waaw, Babacar Bongo laa invité.
Babacar Bongo.
Wallaahi daf maa bett nag, supa moo ma ko wax sànq. Léegi léegi maa ngi koy wax, ma ne ko damaa am sama rakk joo xam dalaa bëgg lool.
Billaay wallaay.
Samedi bii passé dañoo am xew nii la taxaw di ma ko naa ma Tafa su ma amoon xaalis de wallaahi damay woo Babacar Bongo.
Barki Seydina Muhammad, suñu amoon xaay Babacar Bongo laay woo.
Billaahi wallaahi. Waaw.
Moo ko bëgg.
Wallaahi moo ne ko munu ma invité Babacar Bongo ba émission bi di waaj jeex moom te jox moo ko sama rakk ji mu wax ak moom.
Ba pare mu may ko lu neex.
Nga ne ani Babacar Bongo?
Mu ngi nii sama wet.
Waaw, da may nax.
Barke Yàlla mu ngi nii sama wet, am waxal ak moom.
Bàkkal Mami Awa, wax leen Mami Awa.
Waaw waaw.
Mbaa xam nga ni boo ma woowoon samedi yoroo dara ma jàkkaarloog yow wax la ñaari baat, ndax man nga bëgg, man nga yi, man nga bëggoon ma ñëw ci xew mi. Mami Awa, bàkkal Mami Awa, bàkkal rakk ju mel nii jongo maa nii ne duñu ko waye. Bàkkal rakk ju mel nii jongo maa nii ne duñu ko wayal. Bàkkal Mami Awa, doom ju teral ndeyam, doom ju sagal ndeyam, toxoo fayoo tukki woo yàgg kenn teliwu la, nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Xam nga ni samedi boobu boo ma woowoon ma ñëw rek fekk si la.
Billaay.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, naa la seet si, dinaa fa ñëw.
Ay Babacar,
Kontaan naa.
Kontaan naa man tamit.
Eh mami.
Ndeysaan.
Semaine bi yëpp bu ma ci ñaanaat xaalis lii moom fi mu toll nii moom wàccoo nag moom waxal. Waaw léegi léegi.
Kontaan na ndeysaan.
Wax ji xajul fii léegi léegi.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Bëgg dafa foor.
Bëgg dafa foor. Billaay te nit kenn du ko kii man surprise yi daal tos bëgg naa ko.
gis nga bongo maa ni bëri na fi ne Babacar la bëgg.
Kii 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 bokk na ci ñi ma njëkk a wan ay affaire ay image Babacar Mbongo.
Yi ngay def nii bëgg naa ko. Nga bett ak nit des fois li mu ak ki mu bëgg. Ndeysaan.
Xam nga Babacar mu ngi koy wax léegi-léegi naan ba muy xew moom Sinap moo amoon, TikTok boobu bareegul.
Dëgg la.
Te man mami mii moo ma gën a concentré wu ci Sinap. Affaire yu bëri dama koy won di ma won affaire Babacar temps yi dama koy dagg. Du ma am jàmm, damay waxtaan ak moom nii ñuy wax lu ndaw nii mu jékki-jékki naa ma dindi loolu ngay wax, arrêté loolu te def faal kak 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 ba muy mujjee man di ma énervé. Waaw, mu nekk sama rakk ju la bëgg lool nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, ñoom Marie, di nuyu Ndey Masuda borom xew mu neex mi, ah yaayu Moussa Barxam, di nuyu benn ñëpp, di leen wax ni xew mi neex na lool, di leen wax nag ngeen fexee amaat doom, ngeen amaatee doom Babacar Bongo dina ñëw rëkk boobu noonu.
incha allah. Mais Toch, Ñu bëggoon a jàll ci li nga xam ne mooy rubrique ñàkk ki ñaan.
Waaw.
Képp ku fi ñëw, dañuy bàyyi nga wax ñu prochainement sa ban moromu artiste nga bëgg ñu invité ko.
Ñu invité.
Bëri na nag ñi ngay bëgg ñu invité la, mais tànn ci kenn ne invité leen ma diw. Mu ñëw incha allah def émission ak ñun.
Man nag Assane Cheikh laa bëgg ngeen invité ko.
Assane Cheikh ah Nañ ko noté, Assane Cheikh moom mooy ñëw mercredi bii di ñëw incha allah.
Waaw, sama xarit la. Assane Cheikh. Assane Cheikh, Assane Cheikh sama xarit la.
Dëgg la.
Assane Cheikh moom dinañ fexe nu mu ñëwee.
Incha allah.
Xaaral ma xool ba xam yeggaleel ma xool bu fekkoon mun naa ko jot en direct sax dina baax.
Incha allah. Assane Cheikh Kon yow xamal ni que mercredi bi di ñëw incha allah.
Assane Cheikh moomu ba ma koy xam boobu Ousmane Bongo moo doon ngénte.
Dëgg la.
Man képp kuy sama nawle rek boo xewlee damay ñëw. Ousmane Bongo doon ngénte lu rëy ca Asalem. Ma dem Asalem, ba ma demee Asalem ma toog maak Ousmane yi dend nii ak Ndey Caam jabaru Ousmane. Léegi Nabila mu nekk Mamadou kër Mamadou kër kii du Ndiaye Coumba Rose ñëw.
Dëgg la.
Ànd ak Assane Cheikh. Ba mu ànd ak Assane Cheikh, Assane Cheikh di fecc noonu. Ma ne ko Nabila kii kan la? Mu ne ma kii nee na daf laa bëgg. Barki salaatul faatiha.
Te da ngeen duyuroo sax ay manière.
Aba wax na ko fi du benn yoon du ñaari yoon. Ne ko yow Babacar rek ngoy roy, mu ne ko dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Ma ne Nabila kii kan la? Nabila ne ma kii dalaa bëgg, kii mooy Assane Cheikh. Barki alxuraanu karim ma may ko xaalis su bari.
Ndeysaan.
Mu jël numéro, mu jël sama numéro, ñuy déggante. Assane Cheikh bu waree def dara sax barki Seydina Mohamed du rëy. Du ñàkk fayda, du ñàkk personnalité. Daf may woo ne ma Babacar tey lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Bokk bi yaay Abdel Touraay.
Samedi bu jotee bu ñu waree tëgg, ku ci nekk da ngay woo sa morom balaganteeg sa morom.
Dëgg la.
Bu ñu demee programme yi jeexee dañuy dajawaat ci WhatsApp bi di waxtaan. Barki alxuraan karim. Mu doon na xale bu am fulla, am personnalité. Te man xam naa ne bongo yi mu bëgg day dem ca kaw ca kanam.
Dëgg la.
Lu mu tëgg rek boole na ma ci. Te lépp lu muy def daf ma koy wax.
Allo Assane Cheikh.
Moo seexam boobu Ousseynou.
Maa ngi lay ziar, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Tawfeex.
Sant alhamdulilah.
Ah tos la.
Tos.
Ah xanaa da ngaa pertoon numéro bi. Man leen dala ma dal.
Sama waa ji nga baax bëri doom.
Barke alxuraan karim. Assane, dañuy def émission nii, yaa ngi nii en direct TFM seetu bi. Dañuy def émission nii invité koo xamante ni waa da nga ko bëgg lool. Muy Babacar Bongo.
Babacar sama waay.
Billaahi émission bi nag dafa am rubrique boo xamante ni ñàkk ki ñaan la tudd. Waaw, mooy boo ñëwee ba ci fin bi dañ lay laaj sax ban nawle artiste nga xam ne boo sañoon dañ koy invité semaine bii di ñëw. Waaw, ni Sénégal yaatoo ak ni Sénégal bëree nit ak ni Sénégal bëree bongo man ku ñëw rek daaj sab leket. Mu bàyyi ñëpp daan na Assane Cheikh de bu sañoon ñu invité ko ba pare yëkkati ay kàddu yu rafet teg ko. Après naa la daggal vidéo bi, naa la ko envoyé.
Babacar sama waay la. Ba pare Babacar daf ma bëgg ba gëmee ma ko barke Sewul Xadim.
Ndeysaan.
Ba mu nekkee Gambie. Dem voyage ku ko woo fii si Ndakaaru mu ne woo leen Assane Cheikh.
Ndeysaan. Assane Cheikh Ah waaw, billaahi ku soxor du ko def.
Loolu man bongo maan moo koy def. Kan ku soxor du ko def de. Mu bëgg ma ba ñëpp xam ko barke Seexul Xadim sama waay la, sama xarit la, sama lépp la.
Dëgg la.
Lu mu xewle. Woo ma ma ñëw, man lu ma xewle. Day ñëw teral ma yëkkat xaalis bu bëri jox ma.
Ndeysaan ndeysaan.
Dafa ñàkk ki ñaan.
Ba pare Sénégal ñu ne da ngeen a nduróo yéen ñaar.
Sama waay la, sama lépp la. Sama simo la.
Sa jumeau la.
Ndeysaan.
Acca kon ma jox la ko nga daal koy sànni ñaari kàddu te nga xam ne mercredi bii di ñëw. Mercredi bii di ñëw.
Mercredi bi ñëw ma dëpp TFM.
Waaw nga ñëw ah cum barke alxuraan kay mbaa boo ñëwee di nga fi def lu fi Babacar deful Assane. Babacar tey dëbb na ko ba mu mokk de. Ah taxawul ci kaw siège rek la defagul.
Da koy assuré de.
Ah mu ngi nii waxal ak moom.
Nee naa ko da nga koy assuré. Waaw da nga koy assuré sama xarit bi. Dégg nga.
Dégg
Kër gay toj.
Dëgg la.
Problème amul, kon wax amul, dara amul. Mercredi bi di ñëw, Assane Cheikh mii sama ginnaaw la ñu invité, mbokk mi yaayu Abdel Cuuraay, mu nekk moom tamit nit ku baax. Waaw, barke alxuraan, problème amu fi. Billaay wala dëkk bi bu ñu stressé tam ñun duñu am stress.
Dëgg la.
Kon ñu déggoo yow doom yaay léegi léegi.
Ma jàllale ci rek Samira. Samira mu ngi seetaan.
Samira Coulibaly.
Samira.
Samira ñëw naa ko de samedi ñëwuma.
Babacar ndeysaan invité ngeen Bongo Man VIP.
Dëgg la.
Nee na seen invité am na maanaa. Jàllale naa sa message. Sami ma grand.
Samira ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Mu nekk sunu mag, nekk ci kër gi vraiment, nekk sunu mag du ñu guidé ci lu bëri. Mu nekk sunu mag ju baax, sama xarit.
Macha Allah.
Nit ku baax la Samira, nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la, ku mën a teral nit, ku mën a dimbali nit, ku yërëm ay waajuram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek sama xarit.
Ah, kon bu ko defee nag ñu daal di xam naa li ñu war a tàggatoo ak li ñu war a dugal ci clip ak yëpp du fi xaj, mais Babacar dañ koy jox benn question rek bu muy bu boo xamante ni tey jii nii téléspectateurs yi yëpp xam naa ñàkkul ni am na lu ñu la waroon laaj loo xamante ni laaj ñu la ko, wala mu am programme boo xamante ni bëggoon nga ko jàllale. Waaye man lii moom sama yëf bopp la, man maa ko bëgg. Man Babacar, su ma sañoon tey jii nii xam naa ni bokk nga ci jeunes yi ko mën a def ci bongo, parce que bongo maa ni est-ce que dëggagum nañ Grand Théâtre?
Non, tëggaguñu.
Tëggaguñ Grand Théâtre. Su ma sañoon loolu Babacar, su ma sañoon Babacar Bongo war na mën a def loolu noonu. Tey jii nii ndax ñun mën nañoo xaar Babacar Bongo jox ñu événement bu mag, woo ñu biir Grand Théâtre wala ñu woo ñu biir place de l'Indépendance ak place du Souvenir rek, lépp événement yu mag a mag yooyu ñu gis événement bu mag. Voilà, dagg ticket 10 000, 15 000, ñu ne tey Bongo maa ne ñoo xewle. Ndax Babacar mu ngi projeté lu mel noonu?
Waaw, maa ngi loolu laa bëgg. Loolu maa ngi ci bu baax a baax. Maa ngi koy waaj te doo jékki-jékki rek daal def dara daal mun a def. Da nga def par nànk-nànk, affaire par escalier la. Doo jékki-jékki rek di naaw di yéeg.
Dëgg la.
Ndax boo naawee di yéeg, ndox bu tuuroo force da ngay bara si wàccaat. Nànk-nànk la rek, wax fa dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Loolu nga loolu yow daal loolu nga décidé. Waaw Babacar, yow loo def mu neex sénégalais yi, loo def mu neex àddina, yow foo woote nit ñi dañ fay teew. Comme li mu wax rek, tepp tepp moo gën yuréet, te xas naa dugg ci xol yi léegi.
Ñooñu la ñoom Taala, ñoom Taala la yegg si nañ. Ñi ma invité woon 15 heures ñoo yegg si noonu. Ah, kon bisimilah, yegg si leen rek, ñu ñëw ñu nuyoo.
Ñu tàggatoo waale.
Ñu nuyoo, après ñu tàggatoo, mais mercredi prochain incha Allah.
Prochain, waaw.
Mercredi prochain kaay, am ngeen 10 minutes, ñëw leen, kaay leen toog. Ana Taala?
Am nañ 10 minutes.
Samay gan lañ, Kër Massar lañ jógee, fi ñu jógee dafa sori, tali bi daa xat, xam naa tey moom embouteillage bi xaw a bari.
Embouteillage bi dafa bari de.
Ñoom Taala ak ñoom Ahmed Diouf. Non, ñëw leen, yéen ñaar ñëpp ñëw leen. Yéen ñaar ñëpp ñëw leen. Fii TFM la, ñëw leen. Ñëw leen ngeen toog.
Ba pare seetu xale yi la, da ngeen ñëw fii.
Ñëw leen, ñëw leen.
La ñuy def.
Te xoolal, yéen a ngi sañse woon lu neex, barke yonent bi. Xoolal, mercredi bu leen changé waat yére yi, xoolal même yére yi rek ngeen ñëw toog. Toogal, toogal. Taalaa ngi nii. Ah waaw, nuyu nga waa plateau bi. Wallaahi.
Talla yow dafa mignon yow.
Yow Talla bébé.
Yow bébé Talla.
Ça va, gam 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 gam. Ah ok.
Ndeysaan, kaay taxawee nii, ñëwal nii. Ñëwal nii caméra bi.
Ñëwal yow.
Ñëwal nii.
Ñëwal.
Yéen ñi tàggoo woon ñëpp émission, kaay taxaw fi seen mbokk yi gis leen.
Kaa jege nii.
Ñoo xam ne que tàggoo ñi fi ngeen ñëw.
Kaa jege nii. Waaw, kaa jege nii, Kër Massar daa sori.
Dëgg la.
Talla, xam naa ne ñun ñoo lay jéggaluwaat rek, xaw ma yaa ñuy jéggalu, waaye di la wax ni dalal ak jàmm ci émission bi. Tey amoon nañu yéene lool. Ana orchestre bi ñëwoon na? Ñëpp, clavier baa ngi, ñëpp ñëwoon na. Di leen wax ni nag dara du changé, mercredi incha Allah, mercredi prochain.
Waaye Talla foog mu ñamal ñu nag ci baatam.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk ñu xam pa Talla lu mu mënee.
Waaw, li la wax ni mercredi bii di ñëw am nañ comme invité Assane Cheikh. Waaw, bu ko defee mu ñëwee rek ngeen daal di séddoo plateau bi, bégal sénégalais yi foo kaf reetaan. Waaw, Babacar Bongo ngi toog, dëbb na fi ba mokk. Waaw, nga nuyu ko. Waaw.
Seen mag la, seen grand la.
nga nuyu ko.
Xaritam.
Aca nuyoo.
Macha Allah.
Talla.
Fari yoole ñaalu gi naa ko dal jël ala yee waaw. Dëgg dëgg Babacar a ngi noonooy du ma tay ni la joobe. Babacar sa yaay na la ñaanal. War naa ni li ñuy doomi garmi yaa ngi ci yow. Bilaay naanoon sama la ma góoni njaay su ma demee ba lay way nga xam ni ndaanaan na ngi ma way la. Tey ma di la joobe sa yaay nee na baax nga dëgg-dëgg sa baay gërëm na la wuyoo Babacar.
Waaw,
Xam nga ni Talla
bu rafet bi nag. Li nga Talla waaw Babacar waxal ci
Joxal Babacar, maa ngi lay indi beneen micro.
Bu teeloon ñëw nag toj fi.
Tali bi nag dafa xat, wax dëgg Yàlla, parce que ñëppay
Dëgg la.
Insistel ci moom.
liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy teel a wàcc, am ñoo xam ne dañuy gont.
Te Babacar, sànq da nga wax wax bu am solo ci feu yi. Feu yi, lan mooy problème bi tey?
Ah, sànq man ba may ñëw nii.
Waa.
Damaa jékki-jékki def gis feu bi vert.
Waa.
Xam nga dañoo war a dem.
Waa.
Ñu ne taxaw leen, feu bi rouge.
Ñu ne dem de.
Babacar, loolu yow sa feu la wala sa feu kan la?
Feu bi maa ko gis fii léegi.
Waaw.
Damaa yuuxu. Ma ne waa li ba jàmm la.
Ah, waaw. Loolu rek président.
Ah.
Ahmed.
Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xoolal loolu mbirum feu yi.
Son excellence.
Non, taxaw lii, man xam naa ne loolu amul benn sikk. Babacar bi moo sikk ba fu sikk yam. Nee na bu Ah, Ahmed, ñu ngi lay jox yow tamit nga nuyoo, waaye yow xam naa war ngaa mën a ànd ak borom bongo yi de.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom war nga ci mën dara.
Léegi nag suñu wax lu bari. Ndax ku ne xam na ne dañoo tardé.
Dëgg la.
Te tubaab heure la xam.
Mënut a ñàkk. Man mi ci tardé laa xam ci la.
Waaw, ñun ñoo fonkul heure rek, waaye sunu gannaaw buñ ko gisee rek, ñun bañ ñëwee war ñu woon def dara.
Waaw.
Ndax sunu kilifa la ci aar bi.
Dëgg la.
Ndax bu dul dara ñu ngi koy suivre, muy def lu rafet ci aar bi.
Babacar.
Ah, waaye nag moom dinañ wax ci moom ñaari baat. Këru ngewal dafa neex kis bu kit kas bi dikk. Këru ngewal dafa neex. Këru ngewal dafa neex. Yaa juddu ci atu ngewal, namp ci peegu bongo, ba nga doxee ba moo yàgg daal di xormalaj. Ey, sunu gara neex, dinaa la woyal. Nga judd ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëf ni nga jëfe, dindil la nga defal la ca gën. Yàlla noppi na mim réew bii réew nopp ngi fi ak baat bii réew, ndax ñoom du ñu dem, du ñu bàyyi kuy dem. Ku nar a dem ñu téye la fa xastal la ne la doo dem. Jàmmu leen ci buur Yàlla mooy dogal. Ma ne nga judd ni nga juddoo, màgg ni nga màgg.
Waaw, ah, di leen wax ni rek mercredi incha Allah. Temps bi nag mayewu ko.
Dëgg la.
Waaye dañ leen di bàyyi rek ngeen nuyoo. Ñàkkul ni war ngeen mën a nuyu waa Kër Massar ak fi ngeen jógee yëpp, ngeen jox mercredi bii di ñëw incha Allah.
leen rendez-vous
Teel a ñëw.
Xam ngeen ni nag su ma
Mercredi man fii dinaa la jëndal añ dégg.
Su ma la nee 15 heures dana fekk nga seere orchestre bi. Yow xam nga ne kon man fenuma, mais xam nga Sénégal da nga naan 15 heures, ma naan ah tos dafa may wax 15 heures nii rek. Mais
Xam nga télévision heure la.
Waaw.
Léegi nag mercredi bi, ah, Ablaye Ndiaye laa bëgg moom otoom ci boppam mu taal ko.
Waaw.
Ablaye Ndiaye Pélitas moom.
Wax ko li nga bëgg a wax yëpp, après nga dagg ko envoyé ko vidéo bi.
Sama xarit la, te moom dafa bëgg Talla. Su may teg programme danaan ma Amet, ma ne ko ah, mu ne ma Talla bu ñëwul moom mun ngaa bañ a jël sama avance. Kon nag damaa bëgg yow, damaa bëgg nga jox ñu ñetti oto. Bu ko defee sa bari mën a ñëw, lépp mën a ñëw, ñu jàkkaarloog fan seeg am di jàmm yeeg soppe.
Dëgg la.
Ndax nag ñun tuuti nañ, waaye dañuy bégal nit.
Waaw, man xam naa.
Comme sunu grand bii ni mu koy defee. Ndax ñoom si seen œuvre ci la ñuy noos.
Ndeysaan.
Waaw, wër na sëñ Touba Mbacke. Kon nag mu ngi noonu.
Ndeysaan. Aca Talla, Am na ñoo war a nuyoo.
ngeen de.
Fii am na añ.
Waaw, nee naa leen nag mi ngi noonu. Maa ngi nuyu waa Malika, di nuyu waa Kër Massar.
Ndeysaan.
Képp kuy dooleel Talla rek, maa ngi lay nuyu di la sant. Di leen wax nag ñu ngi leen jox rendez-vous mercredi incha Allah.
Incha Allah.
16 heures pile.
16 heures pile. Ah. Nee naa leen nag mercredi di ngeen dégg ambiance bu neex.
Incha Allah.
Barki yonent bi. Dama bëgg nag Waaw, ñi si ànd ak Assane Cheikh.
Assane Cheikh ngeen ci àndal, Assane Cheikh.
Ànd ak Talla.
Waaw, nee naa leen nag mercredi dina yàgg, dina neex. Gars yi mi ngi noonu, dama bëgg nag ngeen waaj ko. Ngeen ànd seeg Talla, ah. Xale bi nga xamante ne moom lu mu wayul baaxul.
Ok.
Muy borom Kër Massar di borom Malika. Waaw, jox naa leen rendez-vous.
Incha Allah.
Kon baax na Babacar. Mami Awa mi ma woowoon léegi téléphone, magam bu mu bokkal ndey ak baay moo doon ngénte mercredi bi passé, samedi bi passé.
Toogal.
Talla mi ak Ahmed mi ñoo yoroon ambiance xew ma. Ma gis leen ñu mën li ñuy def lool. Man leen mercredi incha Allahu rabbi dinaa def le tout ba ngeen ñëw émission, jéem a wane seen talent. Ñu nekk ay xale yu am jom. Léegi-léegi bi ma leen ne ba yéen ak Babacar yéenay bokk émission bi, dañ cee kontaan noonu lool. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Di leen wax ni Babacar mooy Assane Cheikh, Assane Cheikh mooy Babacar, Jomaay ak Sonko la. Yaa ngi comprendre. Sam mercredi bii di ñëw nag, yéen ak Assane Cheikh yéenay pello fi plateau bi, ñu waxtaanee ko foo kaf reetaan. Waaye Babacar di la wax ni bëgg nañ lool ci sa teewaay, di kontaan bu baax a baax di bokk ak yow plateau. Ni xale yi amee contentement bokk ak yow plateau, nu ko raw la ñu amee contentement bokk ak yow plateau, parce que da nga di xale, defoo fi daraay déli lu weesu bur la ay feu ak ñàkk a xàmme feu rouge ak feu vert. Defoo fi benn déli, jàmm ak salaam ngay def, foo kaf reetaan, ambiance. Waaw, di bëgg bu baax a baax.
Di tooñ rek Babacar, di nit ñi di tooñ. Salon jàmbur yi Babacar. Ay Babacar.
Ak songu jàmbur yi ngay yàq ci sa oto bi. Babacar yi dugg ci oto bi jël songu jàmbur waaye ko du ko neex daan ak li Babacar nañ ko bàyyi mu tàggatoo, nañ ko bàyyi mu tàggatoo.
Ñoom Talla magam bu baax ji.
Waaw.
Tarkalla te dem naan yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Nit ñi nag ñu ngi toogoon di leen xaar. Waaye comme dëkk bi dafa xat.
Dëgg la.
Mercredi di 2 heures pile rek ngeen départ. 3 heures fekk leen fii.
Dëgg la.
4 heures rek ngeen béy xëxal rek kër gay toj.
Barke alxuraan.
Maa ngi nuyu ñëpp nag di naan yàlla na jàmm sax ci réew mi, di nuyu nag sama jeeg bu baax bi. Kor Jomaay. Deuxième femme.
Ah. Waaw kay, kon dugg nga pale.
Kon yow wéru.
Yaa baax kay.
Kooku damay ànd ak moom boobu pale bi ñëwagul.
Yaa.
Alxuraanu kay. Maa ngi nuyu ñëpp rek, yàlla na jàmm sax ci réew mi.
Dëgg la.
Yàlla musal ñu cat ak musiba ak balaa ci barke alxuraanu karim.
Dëgg la. Amiin yaa rabbi.
Di nuyu nag Linguère Saliou mu baax mu bari jom bi, taal bi Serigne Saliou borom jur la jàpp na la xabaar yaakaar Seex Béthio Thioune. Tos réew mi ne nañ kañ ngay fas soxna.
Ah, boo paree man maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw.
Après le vin, bon,
Ndaxte ak kii nii waa fii la.
Di kontaan bu baax a baax, di leen wax ni que rendez-vous ce mercredi incha Allah.
Ok.
Ak yeneen i ndaanaan rek ñu ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku bëgg ndaxte rek big up. Temps bee ñu xoj moo tax.
Supa.
Temps bee ñuy xaj, waaye tamit dañuy gërëm ñi suñu invité yi, di gërëm ñi ñuy seetaan, di leen jox rendez-vous incha Allah samedi, samedi, samedi.
Samedi week-end star.
Waaw, wax nga dëgg, samedi balaa mercredi week-end star.
Avec Samira, avec la team Fene Jeune ak Adja ak Amadou, incha Allah rabbi. Maa ngi leen di bëggee. Safia ak Lamour, nuyu naa la yow sama waaye nga nee naa la su ma la cofee sax xam nga ne man sama biir xol bi laa la def.
Nee ko mere naa ko tamit.
Acca kon mu ngi noonu, ah, rendez-vous.
Waaye du ma ko seetaan, yéen ñaar a far, yéen a bokk jëppal.
Acca kon mu ngi noonu, rendez-vous samedi. Waaw, fii la ñuy jox antenne léegi léegi. Restez connectés sur la TFM. Ñu ngi noonu, grand yaa ngi noonu, Saneex, El Hadj Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Manumbe. Ñu am seen invité bu baax a baax a baax, Mama Kal. Waaw, mama Madre Pis borom la mu def.
Ba xam ngeen ni que
Acca TFM fii la lépp di tàngee, fii lay xoyom xoyomee. Acca.